Xam nga dafay wan ni rek. C'est-à-dire man ni ma ko jàngatee, Khalifa, mooy wan ni dañ ñu doon nëbb, di ñu camoufler lu bëree bëri. Xoolal, dañu wax ni Marine nationale intercepté na 4198 migrants ci année bii yoo xam ne ñu ngi doon utiliser lu toll ci 29 gaal. Alors at mi passé, muy 2023, intercepté nañu lu toll ci 9131 migrants.
2023.
Waaw, yi doon utiliser 82 pirogues. Kon nekkete bi fi Macky Sall nekkee ñuy waajal campagne, li doon dem ci ay immigrés clandestins mat nañu ñaar ñi doon dem ren.
Moo ëppoon fuuf.
Fuufi ndolle. Gis nga nag opposition bi diggante bëkk démb ak bëkkaati démb ci semaine bi passé ak li ñu yàq nguur gi fi nekk, li ñu leen yàq ci échec, bëgg la am lu ñu leen tuumaal. Moo tax rapport bi dafa am solo. Marine nationale ni leen daaw 29 gaal la ñu arrêté. Ah non, ren 29 gaal la ñu arrêté, daaw arrêté nañu 82 gaal. Ren 4198 nit la ñu arrêté, daaw arrêté nañu 9131. Waaw, xoolal loolu. Kon Khalifa, daaw la ñu doon dem ëpp fuuf, mais dañ ko camoufler, étouffé ko. Moo tax gestion dafay leer.
Ah, dafa war a leer de.
Xam nga fii la ñu toog. Gaalu Mbuur gi ñaata ñoo ci dee? Ñaata gaal, ñaata lay bon? 200 lan la ñu waxoon.
200 et quelque.
260 la ñu waxoon.
Bu Mbuur bi.
Waaw.
Waaw.
Am na ñu feeñ.
Am na ñu feeñ.
Gaal gi déparé woon Bargny, ñaata lay bon?
300 et quelque la boobu.
45, 245.
Bi ñu intercepté.
Non, bi suux géeju Gàddaay.
275, je pense.
Non, 245.
Parce que 200 et quelque la woon.
Waaw, 245. Est-ce que am na ko ci dee? Je ne pense. Est-ce que am na ko ci mucc laay wax?
Yaakaar naa ñëpp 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 desoon ci géej gi.
Waaw, defe naa kenn mucc ci. 245 personnes. Xam nga lu ñu def tey ñii di kaas nii, bëgg jël yëpp teg ko ci ndoddum gouvernement bi nga xam bu Sonko demee ci bi kii bi Jomaay demee ci géej ga la ñu ub seen gémmañ. Xam nga ñoom lu ñu def? Bàyyi ba ci jour ba ñu ànd ak gars yi Macky Sall tëgg làmb pour étouffer 245 jeunes yi des filles. Jaxaay gii nii, Bargny gii la déparé. Te li ci gën a doy waar, xam nga ñii dañoo dee, ñu teel a yëg ni gaal gi suux na. Ñu intercepté néew yi, ku tëmm ñu jàpp la, suturaal la, laxas la, teg la ci ay gaal génne. Mais gaal gi suuxoon fii nii, Jaxaay, ci nguuru Macky Sall, néew yi dañuy ñëw suuf géej gi leen di indi, ñu fanaan fa, ñu wane néew yi, nga gis suuf yi seen bët yi ak seen bakken yi déformé wu carrément. Dee yu méttee métti. Tey télé yi fi nekk complot ànd ak tëggkatu làmb yi, ñu dem arène nationale tëgg ay làmb pour camoufler suuxu gaal yi. Nekk te yow ñu doon dem daaw ëpp fuuf ñu dem ren. Léegi du ñu lijjanti daaw, ñu bëgg lijjanti ren. Kenn daganulu benn yoon immigration clandestine, dañu koy métti lu di ñaax ndaw ñi ñu toog. Mais bu ñu bëggee génne échec gu gouvernement bi, bu ñu ko bëggee génne ci immigration clandestine, mën leen dellu leen ci daaw. Rapport yi nee nañu daaw 82 gaal la ñu jàpp, ren 29. Daaw 9131 la ñu intercepté, ren 4198. Ku ëppale? Xanaa daaw kon fuuf. Lu tax waxuñu ko daaw bi soo ko wax bu ren bi? Bu ñu collé échec gu politique ren bi ci Jomaay, nañu collé ñi dee ñépp ci 5 ati Macky Sall ak 7 atam yu jëkk, muy 12 at. Gars yi dañuy caaxaan rek. Dafa foog ne ñoo dañoo moo foog ni ñoom dañu foog ni ñu bokkal Sénégal mënuñoo def ay calcul ki jàngat comme ñoom. Caaxaan baaxul, Xalifa.